Gars yi la, parce que gars yi fi nii foofu dañu fi napp rek. Français di ñëw wax lii, wala fi ñëw wax lii, kenn ki ñëw wax lii. Waaye loolu moom ba ko Ousmane Sonko waxee rek, man personnel. Wala xam ne lii mooy dëgg. Cheikh Bara Ndiaye ñëw dëggalaat ko. Dem bi ma déggee premier ministre wax, fenn la sama yaram daw. Mooy bi mu ne ay fan yu néew dinaa ñëw présenté leen li nga xam ne def naa ko primature.
Ci 2 ans yi.
Ci 2 ans yi. Loolu sama yaram dafa daw, ndax damaa xam ne kii le fait que mu wax lii rek xam na boppam. Bi mu waxee lii rek laa xam ne kii xam na boppam, xam na fa mu jëm.
Ah, jàpp daa am lu war a xew.
Dafa am lu war a xew te yàgg yàgg danañ ko gis, dañ koy gis balaa yàgg dara. Kooku saa bu waxee rek, xamal ne am na xaa bu moom balay wax day bàyyi ba wax jot mu wax. Moo tax bi ma déggee mu wax loolu rek, sama yaram dafa daw man personnel. Ma xam ne kii li saa waxoon bëgg démb rek, li saa waxoon démb dëggal na ko, mooy dekk da ngay fal saa bu jotee rek mu def ko. Xam na ne yàgg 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 da koy def, ndax moom du démissionné, wax na ko, moom du moom mos a démissionné. Li muy xaar mooy ko dàq, te bi ko dàqee nag mooy xàllal na ko aw yoon moom jaar ba faaw. Dem bi ma ko dégloo sama yaram dafa daw, ndax maa xam ne kii nekkatul bëtam war a xonq. Koo xam ne dangaa fal ay maire, fal ay député, fal président de la république, jëlee si ni salaire 100 000 yóbbu ko salaire 300 000, jëlee si ni salaire 300 000 yóbbu ko salaire 1 million 300, jëlee si ni salaire 1 million yóbbu ko ay salaire 3 millions. Sëñ bi ku toll noonu def nga def ko si am réew ba noppi, saa bu xëyee rek nga gis loo xamante ni sa rangoñ dee toq. Sëñ bi kooku dafa bëgg réew mi. Bi ma ko dégloo sama yaram dafa daw. Ci nga yëg ne carrément kii te bi waxaanoo si biir xam mu ne Pastef de képp ku demit it yàgg yàgg da nga tourné waat ñëwaat laaj sa place, ndax Pastef mu baaxoo noonu. Personnel ñun topp suñu Pastef de, benn kenn la ñu topp, kenn. Muy Seydina Ousmane Sonko. Bis bu génnoon, bis bu démissionné Pastef dem créer beneen partem ak nu mu ko mën a tuddee, bu démissionné Pastef midi, balaa midi 5 ñëpp démissionné Pastef dem fekk ji ko fa, parce que moom la ñu topp. Amuñ ci kenn yaakaar ko dul moom. Te lépp loo xamante ni def na ko rek dañ ci ànd ak moom. Te fépp fu mu jëmit it bu soobee Sëñ Tuubaa Mbàkke ñun foofu lañ jëm. Bi mu ne carte membre daa bëgg a lu mat 1 million, maa ngi dégg jama ko ñaata di ko toon dem si discours bi. Moo tax ma xam ne xamul li xew ci dëkk bi, amul information, amul benn information. Wala ma xam dafa xam mu noppi dàkki teg tànkam. Ku jaaxaande tuur ndox na bala ngaa tooyal kenn sa bopp ngay tooyal. Fi mu toll nii Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Nañ xam ne fi mu toll nii mooy dëkk bi, moo xam diaspora bi la, moo xam Sénégal fu mën a doon, moom ñun ñoo ngi ci.
1 million carte.
Massification yi da ngay xam ne ñun waa Touba gi ñoo ngi ci chaque jour ci la ñu xëy, chaque ajuma ñoo ngi terrain bi. Kon bu waxee ne duñ ko am rek daa xamul lu xew. Te moom fi ne si moo ngi terrain politique. Diomaye moo ngi terrain politique. Terrain politique instant fi la nekk waa Pastef. Donte moo ngi si woon nag, waaye dana nga ci fekk si. Maa ngi soo bu ko fekk, waaye xam naa ne faaw dañ ko ci fekk si, ndax Pastef amutul ragal. Pastef mu amutul kenn ko xam ne maam kuy tiit la wala ku jàq la wala ko xam ne da ngay xoqatal.
Nee na dafa xam lu bari ci parti bi.
Xamul ci parti bi dara, mënu si xam lu ñu ci xamul, mënu ci xam lu ñu ci xamul.
daa fekk Daa fekk bi parti bi judd.
Lépp lu fekk da nga faa def loo rek, lépp loo xam ne Diomaye def na ko ci parti bi da nga faa def loo rek. Te parti bi mënu si xam yow loo si xamut, ndax da nga fi indi. Xam nga dem dégg nga ko mu ne def naa fi nangam, sab naa fi ay cellule, massifié naa fi, def naa fi nangam. Lépp lu fi def da nga faa def loo rek. Amu ci benn boo xam ne si responsable boppam la ko xalaatee ci engagement mu def ko. Moom nag nee na da bi ma ñëwee kan moo ko indi? Pourtant dañ ko indi de, dañ ko indi présenté ñu ko nañu kii mooy Diomaye. Ñu bare bari xamuñu ko. Ku nekk la nga mën a def ba nit ñi xam ko def nga ko. Ñii yor ay photoom di ko dugg ci marché bi, wàcc ci terrain bi di ko wan nit ñi naan leen kii mooy président Diomaye. Ñii naan mooy borom ñaari soxna yi, ñii naan Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Àgg na ba si nit ñi di ko def fóoni écran téléphone di ko wan nit ñi. Ku nekk fañ ko mën a jàppee rek nga jàpp si. Sëñ bi ku mel noonu boo ko amee yow ñu jaay la nga naqaree jaay trop, wallaahi yow mi yàgg doon siiw Diomaye. Diomaye yàgg doon siiw. Man Diomaye ma xamee yàggut, bis bi ñu ko présenté bis boobu laa xam. Xane man suñu koñ fi ma dëkk, damaa dem jëli ay photoom indi ko. Suba teel laa def loo maa def ngir jëli ay photoom indi ko, maanaam di ko taf si koñ bi ngir nit ñi xam ko, di ko taf foo tourné si mbedd yi rek maanaam moom ngay gis. Su ma saan xëy damaa dem marché bi laa xëy di fa dem yor ay photo Diomaye di ko wan nit ñi, di ko présenté nit ñi. Suñuy oto moto yi ñu yor yëpp ñu taf ko si mi di ko jaay, nga naqaree jaay, kenn xamu la. Ñu jaay la ba askan wépp xam la, ñëpp xam ne kii mooy Diomaye. Nga génn prison ñu xottil la, ñawal la, defal la lépp, ne la projet baa ngi doxalal. Sëñ bi nga jël projet bi sax dënga ko bu ko tuur.
Déet, dana coalition Diomaye moom moo fal.
Diomaye ci coalition Diomaye falu ko.
Bu doon coalition Diomaye la, coalition Diomaye yaa ngi gis ko fa am base politique? Gis nga ko fa am base politique?
Am na ay parti politique de moom.
Kan la? Wax ma si kenn amu fa.
Am na ay parti politique de.
Coalition Diomaye de amu fa kenn ku fa mën a ku fa coalition Diomaye ñi ki fa ëpp mbooloo, Yàlla seede ne man ngaa mbooloo mépp bu ndajee man nga see man nga ko xelee baraad ataaya. Coalition Diomaye bépp na laa wax. Diomaye président falu ko. Kenn nit moo ko fal muy ab joxoñ. Dama ne la si jamono yooyu ya bu Seydina Ousmane ne woon damaa bëgg ñu fal la yow, dangay fal fa force. Loolu Yàlla su borom moo ko defal. Gis nga nit loo ko bañ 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 da nga koy nangul li ko Yàlla su borom defal. At mu nekk su at yu nekk ak suñu borom di wane. Nañ nangu ne le président Ousmane Sonko moom la suñu borom wane ba ñëpp gis ko. Gàllankoor am na, galgal nañ ko, mënut a dem. Tànn na Bassirou Diomaye na ko doxalal. Lañ waxtaane woon ñoom ñaar ba am ay témoins ya. Xam nga nit ku nekk rek Cheikh Bara toll na fa xamante ni lépp lu mu génn di ko wax lu wér la, parce que musta wax loo xamante ni nit dana génn taxaw ne Cheikh Bara li wax du dëgg, musta am, musuma ko dégg. Wala saa boo taxawee weddi, bu taxawee bu la waxee fa ngay yam dootoo waxati. Kon le fait que Cheikh Bara Ndiaye ñëw wax ko rek, mën naa gëm ne dëgg la. Dafa am koy wax, le premier ministre wax na ko. Kon wurta taxaw naa ne Yàlla moom fa wala coalition Diomaye moom fa, loolu amut. Coalition Diomaye fëlluñu ko ci lenn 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 loolu lu ko yàqal. Képp koo xamante ni parce que nga bokk am fa noo ma tànk, li muy def mooy sepp la teg la nële, jël ay mbokkam andi. Comme boo demee ba premier ministre démb nga dégg ko mu wax rek, xam ne yaram moom daw na. Te fi ne lu fi yàqu kenn du wax Diomaye de.
Ku ñuy wax?
Ousmane Sonko rek la ñuy wax, parce que lan moom moo ñu convoqué, moo ñu taxaw wax ñu ne ngi dama am naa solution, bind livre teg, ñëpp ñu ànd ak moom bëgg ko. Da ngay gis loo xam ne da lay métti trop ci réew mi, mais doo ko mën a wax ngir lan? Cofeel gi nga am ci Seydina Ousmane Sonko. Da ngay gis naqari xol yoo xam ne si nit ñi dañ koy dund ci maam ci réew mi di ko daj lu métti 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 métti, mais lan da ngay am yaakaar ak wóolute ci premier ministre, doo ko sañ a wax parce que doo ko bëgg a wax, parce que la mooy cofeel. Cofeel gi nga am si nit mooy tax lu baree bari da lay métti doo ko wax. Balaa mën a xam dëgg-dëgg ñun fi ñu toll mooy la xëy dàq le premier ministre. Su baale xam ñun li ñu dund suñu xol yëpp dañu génne jox ko mu dégg ko. Ñun nag amatuñ moom, kenn mënatuñu napp moom, ñun nit mënuñu xupp, parce que ki ancien président bi fi nekkoon xupp nañu li ñu xupp ba noppi. Ba tëdd kaso kese demee tëdd nañ kaso. Ba
Mais est-ce que du wute comme président Diomaye ci yéen la nekkoon, bokkoon ci yéen, jóge fi dem?
Moo dañoo mën a xam. Gis nga nit kenn mënut a xam sa lépp. Gis nga moom xam ñun xamuñu woon léppam, parce que lii léegi la ñu ko wan. Waaye nag dafa yomb, ndax boo génnee kaso ñu xottil la, cotiseel la, campagnal la, fal la. Boo defee sa maanaam président boo ñëwee takk rek oto bi ñu lay jox rek parce que day jël ay 200 millions. Mel na yow yaa si dugg ak sëfoor sëñ bi nga ñëw palais, nga dugg pale kër goo xam si day leen ne mën ngaa sooy sore politique. Jàpp naa bu ñu ko joxuñoon du fi dugg moom Diomaye. Nga dugg fi ñu jox la néeg boo xam ne yow ki lay ndox damaa mar a naan képp doo ko wax. Jox la médecin boo xam ne si yow la moom moo lay toppatoo maanaam di la faj. Sa avion ngi taxaw, jox la pouvoir yëpp, nga jox la big boo xam ne si nii loo araamal mu araam, loo daganal mu dagan. Sëñ bi loolu bopp bu mu dugg boo amul ngor dëgg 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 dëgg, sëñ bi da ngay changé nu mu gën a gaawee. Koo nawoon boo fa duggee boo génnee weddi ko. Képp koo mën naw si àdduna boo duggee palais ba am fa la fa Diomaye am, boo génnee képp ko naw da nga koy weddi. Kon gëm naa lu mu bokk bokk si ñun mënu tax mu xam ñu. Mën nañu xupp nag, mën nañoo xoqatal si wet gu ne, mais duñ ay ragal. Ndax ñun kenn àndal lañ xam. Le président Ousmane Sonko mi ñu àndal moom lañ xam ba nga xamante si ni gëm nañ ni képp koo xam ne da ngaa jóg ngir dal sa kawam wala nga jóg ngir ñun moom ba ñu gis dara, ba ñu gis jàmmarloo ak yow, loolu moom dañ ci dem ba jeex takk. Parce que Diomaye fu mu agsi tey ñun ñoo fa àgg. Moom démb nee na bi ma ñëwee, pourtant daa wax ne bi ñu ñëwee, parce que dañ koo indil boppam. Bu doon moom donc kenn du ko xam. Moo naa dund ba faatu, billaahi du dugg palais. Bu ko Ousmane Sonko joxuñu doon, mën naa dund ba dee du dugg palais. Sëñ bi nag ki la dugal ci palais bi indi la lépp, sëñ bi da nga koy sant. Sab xarit sax boo bu la wutalee ab gel da nga ko sant gërëm ko. Mais nga jël lu toll ne pouvoir bépp jox la ko, sëñ bi nga génn, sëñ bi wunoo fee wax da nga naan tudd turam parce que yow tudd turam. Est-ce que comme bu yàggee moom la nga bëgg wax doo ko waxaa nga dégg ko. Wala Diomaye des politique.
Ah, moom nee na politicien la.
Des politique ci terrain politique la nekk. Yow kay nee nga damaa xeex 10 ans pour fal ko, pourtant tey jii la fal ko gën a yomb. La moo tax moom koy galgal fal la premier ministre, fal ko président, tey la gën a yomb, tey la gën a yomb ci moom. Ba la mu wax moom moo ne si moom ba tey, tey la gën a yomb fal te mënu koo fal. Bugg koo fal, mën na ko fal, mais da ko bugg te fal. Parce que lan lim ñam moo neex, ñam naa ko bàyyi, ñam naa ko, ñam naa ko bàyyi. Loolu mënut a am fenn. Te fi nii balaa mën a xam dëgg dëgg li ko premier ministre doon jariñ, mu xëy dàq ko. Bu xëyee na ko dàq ba noppi nag, bu amee 2 at na tas assemblée. Gàcce gu gudd, gàcce gu gàtt mu ngi gàcce gudd.
Danañ dem baatal campagne at indiwaat 150 députés joxa waa Pastef, parce que ñun yaakaar ñu ko, toppuñu ko. Ñi mu yaakaar ni may waa coalition Diomaye, amu si kenn ko mën a indi ñaari député, amut. Ñi ngay amuti conseil nag, conseil moom amu ko moom. Diomaye moom amut benn conseil bu baax, kenn koo xam ne si ab conseil nga bu baax. Amut. Ndax amoon ni conseil génn bi du ko génn ba soppi moom wax ji muy wax naan décret moo koy fal moo koy dàq, du ko wax. Loolu may xamal dafa ñàkk conseil. Te fi mu toll nii instant bi wax nii nawet baa ngi nii jub si. 3 mois doo ko tagaat mukk te tawoo. Si mi nga dugg si dëkk yi daaw leen dund li nit ñi dund si jafe-jafe. Loolu lépp sëñ bi ne suñu kanam, sëñ bi waroo see wax. Si mi ñëw mbirum politique, xam naa du ñàkk di nga si ñëw. Ndax fi mu ne dëkk boo dee xool fii li fi ne si ay jafe-jafe yëpp, mu ngi ne xut gi suñu kanam. Nawet bi 3 mois doo ko dundaa mukk te tawut. Tabaski lu mu tegal la Yàlla dee taw te Touba gis nga dëkk bi ni mel.
Jaajëf, daañu ñëwaat ci yow. Dañuy dem ci Kébé concernant ak démb conférence politique bi nga xamante ne JPS Pastef doon nañ ko amal, na ca président parti Pastef àddoo, naka nga ko jàngate?
Waaw, Ousmane Sonko de sa waay, man sax Diomaye li ma gën a xorom mooy boo ko waxee lu ko bàyyi ci coalition Diomaye mu ni ngor.
Ngor, waaw, moom nee na ngor.
Ngor sax étonné na, xam naa ni. Mais ana Ousmane Sonko ak Pastef kon? Yow ndax nga mën a comprendre ñii joxe seen bakkan seen lépp?
Ngor.
Nga sañ leen fee bàyyi.
Naan ngor.
Fàtte ngor dem ci ñële nga xam ne ay arriviste la ñu naan ngor.
Topp ngor.
Ah.
Ngor la topp
ba pare naan Déthié Fall. Mais Déthié Fall, coalition Diomaye président, mais ñun ñëpp xamoon nañu charte yi lan la. Ànd législative locale, bu ñu paree élection yi kenn ku ne mën ngaa demal su bopp, mais bu ñu demee deuxième tour dañuy dikkaat ñu jàppoo. Loolu moo doon charte yi kon.
Mais foofu sax bala ñuy dem ci Ousmane Sonko bi, foofu am na benn question mu fi bëgg a dugal, parce que moom nee na du président boo xamante ni Covid 19 rek lay dajale opposition pour ñu toog waxtaan. Lan mooy expliquer loolu?
Boo gisee maam président tappale kat dëgg-dëgg, ñi fi jaar seen tappale yëpp dialogue lañ koy laytaaye. Dialogue ñi fi Macky tappale bu bëggaan a def dialogue la koy laytaayale. Dialogue, woote dialogue société civile, te dialogue lu ci gën a metti alaaji, ña fay dialogue dañuy dem ñu leen jox kaddu ñuy wax ci turu askan bi, amu ci kenn ku ci légitime. Kenn nag laa la wax, amu ci kenn ku ci légitime.
Nee na bu ko neexee toog palais woo diw ne ko dama laa soxla, ñëwal ñu waxtaan, am na sañ-sañ. Waaye tamit nit am opposition bi am nañ sañ-sañu soxla ma ñëw palais ñu waxtaan.
Xam naa ne opposition bi leen tudd bari na de.
Opposition bi dafa yaakaar ne.
Opposition bi sax la gën a jox cër que Pastef boo bëggee dégg-dëgg.
mooy tere politique bi rek.
Mais boo gisee li mu nekk di def nii lépp alaaji, man lu mu bëgg a def la bëgg a ut lu mu ko laytaayale. Mooy waral saa su ne. Mais Macky Sall ñaata yoon la fi dialogue? Te bu paree ci dialogue ba day jël li ko soob mu def ko, bàyyi la nga xam ne moom la gaa yi waxtaane, mu jël ranger ko ci territoire yi. Te bu waxee mu ni la li ma def ci dialogue bi laa sukkandiku parce que dañuy dialogue, alors que la gars yi dialogue la mu def c'est diamétralement opposé. Beneen bi ci des mooy Sénégal fii lu ñu fiy dialogue, li ñu waroon a dialogue lépp dialogue nañ ko, li ñu waroon waxtaan lépp, li ci des rek mooy appliquer.
Surtout loolu.
Boo gisee boo fu mu turee naan dialogue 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 dialogue, assemblée nationale la mooy L29 bi gars yi dugal.
Loolu mooy effet.
Loolu mooy problème bi. Léegi bëgg na wax sénégalais nii gars yi waruñu ko woon a def te dialogue wuñu, waruñu ko woon def te waxtaanuñu. Pourquoi dialogue, pourquoi waxtaan? Te assemblée yore ay pouvoir am, yore ay prérogatives am, yoon may ko li mu def mu war koo def, ñu bëgg ni par force waru koo def te dialogue wul. Sëñ bi, loolu naka nga mën a.